للمصطفى نويت ما يجدد سنته الغراء وإني أحمد.
Yow mii di wut ngërëmal Buur Yàlla, ndax gisuloo Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk axraaru, ki woote woon màggal gi fii Tuuba ba ñépp di fëx, jàmbaari Seex Ibra Faal, sangub borom daaru, moo kennaloon Yàlla, gëm Yonnen ba mooy kawa yoon, xal bi loo fi taa bil jismi takraaru. Sellam ga semmal na seelub noon ya sëlsëli woon, ngir suul ko mësta tawat te mësta bakkaaru. Budul woon ak moom ku gëm Buur Yàlla doo ko fésal, mbaa doo ko gëm, moo ni woon Yàlla di qaxaaru. Tawhiid ju jar wax dëggantaan, Bamba rekk a ko am, ngir luñ ko def weddiwul te woon na xamaaru. Jam nañ ko ay rabbu, gas nañ suul ko, dóor ko fetal, tiifal ko ay fani fan, teewul di sakkaaru. Tubaab yi jël ko dem ak moom jëm Gabon, ni c'est bon, buy egg faatoo fa ànd ak noon ba makkaaru. Sëñ Bamba jël xalimaam di kañ boroom ba ko moom, xiiful raful, jublu rek sangam ba muxtaaru. Allahu akbaru, Allahu akbaru, Bambaay waaja, waaju ko bañ, bañ Yàlla.
Sëriñ Moustapha Bousso mi nga xam ne bis bi ci pàkk bu tedd bi di kër Sëriñ Touba, ci bis bu mag bi nga xam ne mooy benn fan ci weeru safar. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara bu baax, jaarale ci yow nuyoo kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi ak ñi nekk ci dëkk bi yépp. Ñoo ngi jël nuyoo bu sell di ko teg sa loxo. Mbokki taalib yi fi nekk yépp it, noo ngi jël nuyoo ak ziyaar di ko teg ci loxo yi jawriñ Sëriñ Yuusu Jóob, jàllaleel nu ko ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi yépp. Ñoo ngi leen di nuyu, nuyoo bu sell, nuyoo bu tedd, di sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nu may fekkewaat bis bi di benn fan ci weeru safar, di safarul xayr, am lu ñu dëgmal, lu ñuy waajal, te moo di 18 fan ci weer wi, di bis boo xam ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo joxe woon ndigal ca ama talsasin, ama talsas di 1339, war a doon 1920, 1921, la joxe woon ndigal ca dëkk bu ñuy wax Njaaréem, wax ne bis ba ma génne woon sama kër ga ca Mbàkke Baari, muy 18 fan, bu dellu si waatee, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nag ma ci sant la Yàlla sunu borom. Ku ma ci sant la Yàlla nag, lu ma Yàlla fay bu ëllëgee nu bokk. Kon ndigal la loo xam ne moom mi ko joxe woon màggal na ko ay at, ndax fekk na ko fi lu mat 6 at. Loolu sëñ Moussa Ka naan Njaaréem la jëkk a màggale, ci talsasin la àggale, fii lanu Bamba jommale, cay Bamba Xaadimu Rasul. Kon talsas mooy 1339 sëñ bi joxe woon ndigal. Nungu gi Yàlla nungu nag ñaanuk Sëriñ Tuuba ak gërëm gi mu ko gërëm, looloo tax waxuñu 18 fan, waaye fu weer wi teroo taalibe yépp jóg di waajal bis boobu, di ko waajal ci jàng alxuraan ak jàng xasida ak bernde, di séentu nag bis ba ca kanam.
Ndax jëmmi weer wi ci boppam moom la Sëñ Tuubaa jëkk a defal ngëneel, muy weeru safar. Bu dee ci wolof moom la ñuy wax diggiw gàmmu. Weer wi kenn dawu ci létt, kenn dawu ci takku sëy, kenn dawu ci daloo, kenn dawu ci sanc, kenn dawu ci tàmbali dara, dañ koo gaafaloon. Bi sëñ bi ñëwee nag léegi weer yi moo tax mu tudd safarul xayri léegi, nga xam ne lu waay di tàmbaleeg lu waay bëgg a yeggaleeg lu weer wi daan bañ daal, bi sëñ bi ñëwee weer wi nangu na ko léegi. Maanaam weer wi rek mënees na ci xamee ñàkk moroomu Sëñ Tuubaa. Weer wi rek boo xamoon niñ gaafale woon weer wi aw diggi moom koo ma sa wax dana duñ ko laal ak deesu ci léttoog deesu ci tàmbali dara ak deesu ci sanc. Yaakaar naa murit bu ne da nga dégg sama kër gi ci safar gi laa koy sanc, wala soxna si ci safar bi lay agsi. Kon yim doon bañ bi sëñ bi ñëwee loola dañ na. Kon li Sëñ Tuubaa doon wax ne sama tonewu ci liggéey bi ma doon liggéeyal yonent bi feeñ na, te weer wu teru wu ne di tàmbalee ci muharram yow tam xarit ba weer wi dellusiwaat, Sëñ Tuubaa nee na weer wu teru Yàlla dolli sama mbégte ba ba ñuy ñëw nag ci weeru safar. Rabaaxiya fi iqdaami xayru wara bada, kon leer na. Wa fi kulli shahrin zaydu ribxin wa fi safar. Zaydu ribx bénéfice bi multiplier lay doon. Te magal gi li tax mu rëy mooy bi Yàlla di fay Sëriñ Tuubaa, xam nga bi mu koy natt ni mu ko doon nattoo rek, bi mu koy fay noonu la ko fay. 18 fan ci safar fu mas a fekk Sëñ Tuubaa, bu natt bi doon 100, du 100 plus 100, mais 100 multiplier 100. 100 bu nekk dañ koy duubale. Bi ko Yàlla di fay fi ne milliard bi mu ko fay daaw ci màggal gi, yool bi du doon 2 milliard, waaye milliard multiplié par milliard. Moo tax fi ne ba ca ëllëg yool bi Yàlla fay Sëñ Tuubaa kenn mënu koo natt. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla dig na ma pay ko bu yomal xiyaamee des koy jóor waaye mu ne su ko peese. Waxadina aju bi la misaani mus junduhum basharuhum misaani. Kuréel Yàlla yi sax dañuy bëgg ci angaar yi Sëñ Tuubaa yi Yàlla fayee Sëñ Tuubaa, te loolu tàmbalee na fii ci àdduna. Lu tax nag mooy Sëriñ Tuubaa ci bis boobu di 18 fan ci la génnoon ci ab dëkkam bu tudd Mbàkke Bari, bàyyi njabootam, bàyyi taalibeem, bàyyi këram ngir liggéeyali Rasulullah. Xarajtu yawma sabti thamina achar li xidmati lmuxtaari fi shahri safar. Xarajtu yawma sabti thamina achar li xidmati lmuxtaar afdal al bashar. Kon liggéeyal yonent bi rek moo ko taxoon a génn. Mu def ko diirub 7 at yoo xam ne dafa boole di jànkonteeg ya gën a tar te gën a metti, jaxasoog ña gën a bon ci ak coxor akuk noonoo ak jëli fitna ki tiis di teg ci kawam lu mu xel mën a jàpp ak lu xel mënta jàpp, ñu di ko teg sëriñ bi. Waaye walam yaltafit ila gayri rabbil aziz al ghahaar yaabudullah laa yushriku bihi shay'a. Lu mbir diis diis, lu mu dëgër dëgër tege ci kawam, Sëñ Tuubaa mës ta gestu ku dul Yàlla, mës ta jaamu ku dul Yàlla, mës ta tar ba mu woo ku dul Yàlla. Rasulullahi mi mu gën a fonk mës ta jaawale place bu rasulullahi ak Yàlla. Saa yu ko masaa di kañit, yaa man bi am daaxihi taatini al basharu, yaa Mustafa, yaa rasulullahi, yaa basharu. Te kat yaa man bi am daaxihi taatini al basharu, yow mi nga xam ne tagg gi ma lay tagg ci la ma mbégte mi may bëgg mépp di bàyyi koo di ñëw. Yaay Mustafa kan tànn, yaay rasulullahi kan yónni, waaye yaa basharu nag, yow moom bindeef nga. Kon gis nga ne mësta gestu ku dul Yàlla boromam subhaanahu wa taala, di jox yitte nag ak a sellal ci ajoom ci Yàlla ak luy dëgëral ak ubudiyaam ak luy saxar rububi yeeg sunu borom. Waxtu wu nekk mu ne ca di woote jëme ci tawxiid, di yéeg nag ca maqaamaatul yaqiin ya, ya gën a rëy te gën a kawe.
Bil ibadati wal xidma wal firar ila Allah ila an wasala bi axwaalihi wa maqaamatihi ila qimamiha min al xaqiqa. Looloo tax mu daan yéeg ni nit ki di yéegee ci par escalier, par étape la Sëñ Tuubaa doon yéeg ci maqaamay góor Yàlla yi ak ci maqaamay suñu borom yi. Di ko tàmbalee ci at tawbatu nasuux, muy tuub gu sell, mu rikki ko ci lépp. Ilayka qad tubtu min qawli wa min amali wa min jamii alladi qad kuntu axtaaru. Nga xam ne at tawbatu nasuux di tuub gu sell gu leer gi muy dox di jëmale ci boromam, ci lépp lu mu wax, lu mu xalam, lu mu tànn, lu xelam nekk, lu mu bëgg, lépp mu jéggaloo ko boromam. Wa sabru wa shukru, boole muñ ba egg ca daytalu ka dàq muñ. Xam nga ne mën a muñuk Sëñ Tuubaa moo tax ca géej ga lañ ko takkale garaatu yonent Yàlla Ayuba ma nga xam ne ni'mal abdu innahu awwaab. Mën a muñ gam mënoon a muñ yonent Yàlla Ayuba, muñ googu la Sëñ Tuubaa doon muñ. Cant mu dàq sant ba ci géej gi ci Mayomba, ba demee ci téeréem boobu tudd Jasaawu Shakur al Atuuf, ci la ko Yàlla mayee ajru shakirina wa sabirin, mboolem pay way cant yi ak way muñ yi fa ñu ca yem ca kaw la Sëñ Tuubaa nekk ba Yàlla faye ko mañ a muñ ak mën a sant. Te Sëñ Tuubaa nga gis mu egg ci dem ba jaay njàmbat jëndeek cant. Nasaxtu bi shukri shikaayatan lahu fala ashku lahu durri wa durri afala. Te loolu xew-xew la. Bi mu nekkee ci Gabon, Mayomba 5 at la fam. Mayomba la gën a yàgg. Libreville yàggu fa, waaye Mayomba 5 at la fam. Dafa nekk bis nag ba yàgg mu wax ci xel mi ne man de fii ma nekk yàgg naa fi. Nee na xalam gi mu ko xalam, li ko Yàlla fayee mooy sotti jëmm ji ba mu fees dell ak i melantaan. Nga xam ne Abdullah ibnu Salimul Hanbali ci xasida gi mu doon tagg Sëñ Tuubaa ci tukki bi géej gi, ma ngi cay wax ne namlun ka mithla riqaabil juuf fi azam. Nee na benn melantaan bu ne toll na ni cuuju ginaar. Sam jëmmi Sëñ Tuubaa ji ba fees dell ci xalam gi sëñ bi xalam ne yàgg naa fi. Sëñ Tuubaa ne na ma tàmbali tuub, ñu gën a yéeg gën a bari, ma tàmbali cant. Yàlla yaa leen sàkk sàkk ma, yabal leen ñu ñëw ci man, maa ngi lay sant. Bis ni ki tey nag jàmbat jaay naa ko sama diggante yow, jënde ko cant, duutuma jàmbat mukk, loo ma teg neex na ma. Loolu ko yóbbu ci dayoom sax, fa in aataytani fa shukru wa in manata fa rida wa sabru. Loo ma jox ma sant la, gërëm la, du dikkuti sant naa, waaye du jàmbat mukk. Moo tax cant googu muy cant boroomam dafa egg ci maqaama yooyu. Boole ko alxawf, gën a ragal ñëpp Yàlla. Moo tax bu ñuy wax baatu al cheikh, muy cheikh, defe naa mi ngi ci karamat Cheikh ba Ahmadul Miski. Benn naar bu leen doon wax ne waaw Ahmadou Bamba, ñu ne Ahmadou Yamba, mu ne bil xasaani ay yaalu, mu ne cheikh ñetti arafa koy composé, al shin wal yaa wal xaa. Mu ne shukrul niamillah wal yaa ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkar wal xaa xaa'ifun min makrillah. Mu ne te ñett yi yëpp ci kenn la daje, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ne kon cheikh dëgg mooy Cheikh Ahmadou Bamba, mooy kii sant Yàlla, digle lu baax, tere lu bon, ragal Yàlla nag ci ay pexeem ak sañ-sañam. Kon ku la gën a jege Yàlla gën la ko ragal. War rajaawu ak yaakaar ko, wa zuhdu ak dëddu, wa tawakkul wa rida, wakkiilu ci Yàlla ak gërëm loo, wal mahabba ak cofeel gu dëgër ci digganteem ak Yàlla ak digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fa radiyallahu anhu wa ahabbahu wa garrabahu wa jaada alayhi bil qubuli wal maarifati wal yaqin wal wusul wa mawaahibu la tatanaha. Loolu moo tax nag Yàlla gërëm ko, bëgg ko, jegeel ko boppam, may ko ak nungu mbiram mépp mu màngoo ko, may ko xam Yàlla ak dëgg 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 xam mbir ma ak egg ci borom bi, wa mawaahibu la tatanaha ak may yu dul jeex. Loolu moo tax waxoon na Sëriñ Bachiru Mbakke ci Minanul Baqil Xadim na ko bis ba ma feeñee ci àdduna ba ma xàmmee ràññee, mësuma fee jëf luy dolli imaan ak islaam ak ihsaan, dama feeñ rek matal imaan ak islaam ak ihsaan. Daan na ko ba ci tukkib géej gi. Sëñ Basiiru nee na ma ne ko masdatta bii ne fa tabassama, ma ne ko loo ci dolliku, mu ne kangree daan na xanaa al wusul wal maarifatu wal yaqin, egg ci Yàlla rëkk, xam Yàlla dëgg, xam maanaa yeeg mbir yi. Wa maahibu laa tatanaha nag Ak may yu dul jeex mukk. Sëñ Basiiru nee na loolu la ko sëñ Tuubaa wax. Sëñ Basiiru waxaat ne wa qaala li daati yow inna sab'a sinin alladi makustaha fi Congo ma daa fi Congo ma daat sa yazharu yawma tubla sarair. Sëñ Basiiru nee na sëñ Tuubaa dana ko Mouhamadul Bachir, 7 at yi ma def ci géej gi du réer mukk, dana du réer mukk, dana feeñ ban bis? Yawma tubla sarair. Lu tax? Li anni maa xadaxtu rabbi fi ubudati wa maa xadaxtu rabbi fi rububiyati. Naxuma Yàlla bi ma koy jaamu, waaye bi ma Yàllay fay naxuma ci doon gém doon sama borom. Waaye adduna du këru pay, yowmal xiyaam mbir ma adduna dara xaju fi, waaye sama 7 at yi moom du réer, yowmal xiyaam dana feeñ, ñëpp teg seen bët. Kon ndeke loo gis rek lancement li ci la war a feeñ ëllëg, waaye yowmal xiyaam la loolu di feeñ. Pay yu dul jeex yooyu nag moo tax lu ci nekk mu waxal ko boppam, wax ne waajahani jasaau rabbi wa jasaa xayru wara fii ma katabtu rajaza. Dëgmal na ma lu ma dëgmal payub Yàlla. Payub Yàlla gi bi muy ñëw ci lu mu àndal payub rasulullahi. Yàlla fay na ma, rasulullahi fay na ma. Ajrul ilahi wa jasaahul maaxi qad arna yaani anil armaaxi. Sëñ Tuubaa nee na payub Yàlla ak payub rasulullahi woomal nañ ma walas ay xeeñ ak it gànnaay. La ma doy mooy pay gi ma Yàlla fay ak payub rasulullah dox nañ sama diggante yooyu. Wasaltu bil muxtaari bishran manaa min jihati ma saa ani famtanaa. Eggale naa ci yenent bi mbégte yoo xam ne mbégte yooyu dox na sama digganteeg lépp lu may naqari. Xam nga sëñ Tuubaa nee na ci feneen nafa maliki ma saa ani xabla ru'yati. Lépp lu may naqari bala ma cee teg sama bët, Yàlla faral ma ko ba loolu du agsi ci man. Waaye wajjaha lillahi alladi huwa al ilah ma sarrani bila gururin aw bila. Yàlla dëgmalal na ma moom mi nga xam ne mooy kenn ki war a jaamu lu may bégloo ci lu amul ay wor, bila gururin aw bila wala ay caaxaan. Lii wasala al baaqi sawaban wa jasa wa xayri ajrin qaada min yi rajasa. Yàlla miy aji des wammatal na ma ak pay gu mat sëkk. Waaye tanqaadu lii lil jannati laahi ujur walastu anhu xayra xajin la ajur. Nee na dëgmal na ma ba àjjana pay Yàlla yu dul dakk du jeex mukk. Mallakani l malik wal malik sirran bihi saalamanil muluk. Yàlla moomaleel na ma loo xam ne mbóot moo xam ne ci mbóot moomee la ma jàmmale wuur ya. Mahal lazi kaana yawudu lil qadar xilli wa xibbi ladi yujril qadar. Lépp loo xam ne daf may war a naqari di indi ay nëx-nëx, Yàlla faral moo ko. Waaye xabaaniyal baaqi bi ma lam yakun wala yakun li siwaaya bi kun. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla màngal na ma yooyu, man dong nga ko am te keneen du ko am ku dul man, man képp maa ko am. Loolu nag moom doo sori, fu la neex mën nga ko faa natt, gis ca ne Yàlla jox na ko Sëriñ Tuubaa te kenn amu ko. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop Almachani ba muy tagg Sëriñ Tuubaa di ko tagg ba yàgg mu ne man xadaa mufradan bi xayri mujaarin fii kajoorin bal fii jamiil bilaadi. Nee na Sëñ Tuubaa dafa mujj di ko beru koo xam ne nam mel ak fa mu ne kenn nekku fa, kenn melu nii. Daan na ca Kajoor ba yàgg mu ne déedéet nag ci réew mépp sax, bal fii jamiil bilaadi, ci réew mépp amu ci ko mel ni Sëriñ Tuubaa ndax nam beroo ak am doon. Mu ne alhamani fil bahr muxsil kaafiriin maa xaadali bihi ujur shakirin. Ca géej ga la ma Yàlla yakkay wale luy gàcceel nasaraan bi, yéefar yi weddi Yàlla, wammatal ma loo xam ne nag day jur pay gu dul jeex, pay gu dul jeex. Ilallaahi qad wajjahtu kulli mujahida bi dikrin wa shukurin ma talazumin niqam. Ca Yàlla laa jëmale sama lépp, mujahida di kuy jihaad. Sa sëñ Tuubaa moo jihaad jihaad yoo xam ne ba mu ko tàmbalee ci bis bii ñu koy sante, di ko santale Yàlla, ba bi mu fiy noppee gis ci Zahir, tuuru fi deret, kenn tuuru fi deretam, faatewu fi kenn faatu, loru fi kenn te kenn loru ko. Liñ naan xaddamut wolug dégéej la, lépp mokk na te dara yënguwul. Moo tax sëñ Tuubaa nee na man sama jihaad jeex na. Bu fekkoon dama doon jaay, sama njaay am naa bénéfice. Kon nag xaj buy baw feeka appaata ka wax Keneen la ñor, waaye ñoru mën Ahmadu. Jihaadiyan qada wa bay'i rabiha wali siwaaya kulla kalbin nabaha. Moo tax gaa yi babu nañ baw. Wa saatul midani la yuxfiha ibaau namlatin sulukan fiha kala wala yudannisul mutahara xawlu sawi danasi ma tatahara. Sëñ Tuubaa nga ca kaw, ku koy wiccax lu ñuul say gët la jëm, waaye doo ko laal. Wali siwaaye kulla kalbin nabaha. Bawal na penkook sawu àndandoo di riir di ko baw. Luñ gën a wax dara jaam gën a jóg. Yow mi nuy bëgg a découragé loo, yaa nuy encouragé. Mënoonoo wàññi virgule te boo noppee ñu teg million ci liñ gëm Sëñ Tuubaa. Virgule ku ko mën a wàññi ci niñ ko bëggee amut, te saa yu sa kàddu daañoo ñu dolli million plus lañ nekkoon. Liggéey di ko jox, daw di ko bëgg, daanu di jooy, gën a sakk ci moom. Lu ñu gën a yëngu gën a sakk ci Sëñ Tuubaa. Kon lu ko may loola mooy la ko boromam moom matal. Waaye fan la ko ngërëmul Yàlla loolu dikkee? Ngërëmul Yàlla loolu fan la ko dikkee? Ndax daa toogoon ci biiri këram, ngërëm la dikk? Ndax daa newoon ci biiru njabootam, ngërëmam dikk? Laqad jaani fi daaxili al askari rida wali qaada rabbi muxjala jaysh bi niqam. Ca biir armée ba, fa soldaar ya doon maaje, fa la ma Yàlla joxe ngërëm. Ndax bu ñuy maaj muy taxawal faratay boromam, bu ñu nekkee di def seen exercice, Sëñ Tuubaa ngay taxaw di kabbar ca kaw, allahu akbar, di nodd. Bu noddee ba noppi liqaam, dal di julli. Nee na foofee ci biir quartier ya la ma Yàlla joxe ngërëmam. Wali qaada rabbi muxjala jaysh bi niqam. Ba noppi yemu ca, waaye Yàlla daf ma caa dollil nag, jox ma lu gàcceel ay arme. Waaye bayite ngi nii woo xam ne ilaa nasrina xat saarahu maqyulihim wa xaafal ida wa maalu ila salam. Sëñ bi ko nettali boppam. Mbokkum sëñ Moustapha Bousso mii di sëñ Massamba Fati, maamam sëñ Massamba Fati Bousso, doomam sëñ Modou Xëri, nga xam ne sëñ Touba moo yar sëñ Massamba Fati, moo yar sëriñ Modou Xëri. Daana wax ne sant naa Yàlla ci yar baay yar doom. Sëñ Modou Xëri moomu sëñ Touba ko woo ba mu ñëw, mu ne ko dama laa bëgg a nettali lenn sama diggante ak nasaraan bi. Nee na keroog sëñ Touba ab curki la sol, jiitalu dara, yor mbaxalam curi cara. Nee na di ma wargal ci biir néegam, nettali ko fukki nettali ak ñeent. Ilaa nasaraan jii nag ni nga koy déggee mooy, nee na dane ko dafa am bis nag nasaraan bi ñëw na ma, nasaraan bi ñëw na ma, yaa ngi seen garab yee. Sëñ bi ne ma ne ko waaw. Sëñ ma sàmm, sëñ Modou Xari ne sëñ bi ne ko, ma ne ko waaw. Ne mu ne ma juróom-ñaari wàllu yu lañ fa suul, sama maama leen rey, yaa leen di juróom-ñetteel. Sëñ bi ne ko ñoom de duñu man, du ma ñoom te doo sa maam. Ñee duñu man, du ma ñoom, doo sa maam. Nee na soldaar bi ne ko bu fajaree waxtu 6 heures de matin bu jotee na ma fekk ca quartier. Nee na bi waxtu woowu di jot, jëmmi soldaar bi moo jël si sëñ Tuuba. Nee na ban jëmee ca quartier ga, ñu am kun dajeel ku waru fas, daal di woo sëriñ bi ne ko man la Jibrilu alayhi salaatu wasalaam, sun borooma nu yabal nun ahlu badri noo ngi, nasaraan yi dañ laa bëgg a yóbbu ca quartier ga, bu ñuy entraînement seen entraînement felaale la seen fas yi baa ñu fetal la. Ñun ñii la Yàlla jox ndigal nu ñëw nag taxawu la yow Ahmadu. Far tubaab bi gis métal gi daan na sëñ Tuubaa ñii ñumu xanaa yaa leen fi indi. Sëñ bi ne leen maa leen tax a ñëw. Nee na keroog la ma tubaab bi nam baa doo ma sa fayante nguuru France, doo xeex ak ñoom, signeel ñu fii ne doo fayante comme nasaraan. Qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad la sëriñ Tuubaa signé. Tubaab bi ne ko ñu delloo la ca réew ma, bàyyi la nga dund sa diine ak sa njaboot nu la neexee, waaye nag da nga ñuy tegal benn condition, mooy da nga ñuy wax ñan ñooy sa njaboot. Sëñ Tuubaa nag koy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Loolu moo indi ilaa nasrina qad saara'u ma quyulihim wa xaafal ida minhu wa maalu ila salam, wa maalu ila salam. Ñoo négocier. Moo tax boo déggee kuy wax naan tubaab bi sëñ Tuubaa da daan négocier ak moom, xamoo ci sëñ Tuubaa dara, sa xamoo ci tubaab bi dara. Tubaab bi nga jàng yow ba jàpp ne sëñ bi da doon négocier ak moom, moom nga gën a umpale te xamoo ci daam dara. Daam moom du négocier ak moom. Ki leen di rëgët ci xuru yaa ayyuhal yahudu wan nasaara baarastumul muntaqimul jabara, di leen gotti, di leen minimiser, di leen doyadal, di leen toroxal. Ñoom ñoo ñëw ila nasrina qad saaru ma quyulihim wa xaafal ida minhu maalu ila salam, ñëw négocier pour wut si jàmm seen diggante ak Serigne Touba. Waaye Serigne Touba moom wutuloon ak nooy seen diggante ak ñoom.
Wajjahtu kulli lil ilahi wa rasul maa alkitaabi wa juttu xay rasul. Sama lépp Yàlla ak Rasulullah laa ko jox ak Alquran. Mbokk yi, nañ dégluwaat sëriñ bi bu baax, nañ dégluwaat Sëñ Tuubaa bu baax. Waa réew mi, mbokk mi, boo bëggee ko la topp, da ngay seet keneen wala nga seet feneen, waaye nun pare nañ. Yàlla, Rasulullah, Alquran, amul ku nu ci mën a jaay dara. Ni Sëñ Tuubaa def Yàlla, kenn defu ko Yàlla. Ni mu def Rasulullah nag, xoolal lim bind, lim ko tagg kenn tëggu ko, ni mu ko tagge kenn tëggeewu ko nii, fa mu ko tagge kenn tëggeewu ko fa. Tagge na ko fu ko kenn tëggeewul, tagge ko nu ko kenn tëggeewul, tagg ko lu ko kenn tëggul. Ay godde ki yul di la sam, ay matt di la jam, ngay wéet ak mar sa xalima di daw, doo gis ku la wéttali, te waxtu wu ne xalima ngay daw. Na war loolu naa borom mbind ak addiye ak coobarewu la ne danaa ko jox Rasulullah, te duma ko tagg tagg wu ko nit ma sa tagg, ndax dama koy tagg bi ab kaari sana njege maaray tagg paquet yu bees takk ba noppi nekk ab yaatan xaribaat bay di raar yu tumuranke laay wax Rasulullah. Jàngal Mawaahibu Naafi fi madaihi Shaafi. Saakal muniiru, saakal bashiiru, lahu usiiru bisa sanaayi. Jàngal Muqaddamatul Amdah: nabiyun, rasulun, xayra abdin wa sayidin, xalilun, xabibun, mislahu laysa yolum. Jàngal jës bu huwa allasi faaqa siwa min al baraya bi huda ata bada kat bu sama fi arshika al muazzam. Jàngal raiya: lahu min alxalmi ma lam yahwi jabal laqal ada fi lbaraya wa huwa sabar. Jàngal fu la neex. Te lu mu ko kañ-kañ ba noppi nag danaan la fa kayfa tamdahu xalqun wa xaaliquhu, nan la ko mbindeef di tagg te Yàlla gën koo tagg? Lakin wana dahra an amda'i shu'ara waneel masabi anar jar bi sama i masa wax egg ci ne tagg Rasulullah taxaw ci suuf laal asamaan ni mu jafee, noonu la tagg Rasulullah jafee. Waaye man de ala man alayya wa lastu sadih lahu kulla aamin hadaya madih. Bu dee Yàlla mu jël léppam jox ko, doy na ca dellul ca xasidaam nga tudd wa kaana xaqan alayna nasrul muminina. Ramadaana jëg sasin la ko taalif, Ramadaana jëg sasin, Ramadaana jëg sasin 1323 ca Gànnaar la taalifi xasida ko. Waaye mbokk mi, jëlal quelques bayit, xool kii fi mu teg Yàlla ca xasida wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin. Malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati radadtu billahi wa birrasuli man qaala ful xaq wa niltu suuli barra'ani ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Mbokk yi, moomale naa Yàlla sama lépp. Malaktu rabbi maliki, malaktu rabbi sama borom, maliki mi ma moom, kulliyati sama lépp, xaali lahu ka amali wa niyati, sama melo, sama jëf, sama yéene jëma jëful sax Yàllaa ko moom. Mboolem ku ma sa wàcc maa la teg ci yoonu lan Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Yàllaa ma setal ci bokkaale ak naafiq, sama texe Yàllaa ko garanti. Te bu Sëñ Tuubaa nee lépp ñun ca lañ bokk, ndax lépp Sëriñ Tuubaa lañ. Mu tàbbal ca bayit woo xam ne huwa allazi lam ara gayrahu wala arahu fi shay'in hada wa nawwala. Kon buy wane Yàlla, lahul wujudu allazi qad zaanahu qilamun mahal baqa wa xayrullahi lillahi. Am na bayit wu kim la ñaar yépp mu wan la ne Yàllaa fi nekk ak Rasulullah. Shahidtu bi anna Allah rabbul xalq wa anna Ahmada rasulul xaq. Loolu mooy laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kon sëñ bi Yàlla ak Rasulullah. Bu dee Alxuraan nag, Sëñ Tuubaa nee na ni selmaxa di def jëlub tumam jox njàccaar mu koy wammat, noonu laa def ci Alxuraan. Maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidi al basir al muayin. Kon Alxuraan la jàpp, jël léppam jëme ko ci boromam. Radda li gayri jihati al qahaar suu an xawaahu layl aw nahaar. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla mi aji qahaar di aji not, dàq na lépp luy lu ñaaw mu jëm feneen fu dul man, loo xam ne guddi da koo làmboo ak bëccëg. Guddi lim làmboo ciy lor, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla muccal na ma ci. Bëccëg lim làmboo ciy lor, Yàlla muccal na ma ci. Kon samay bëccëg day teey, samay guddi day teey. Waaye xubbi lahu wa lirrasuli wal kitab asama umri min ada wa min atab.
Bëgg gi ma bëgg Yàlla ak bëgg Rasulullahi ak bëgg Alxuraan moo aar sama dund gi ci lépp luy waral lor ak gàcc. Naajaytuhu sinina wahdi waxda walin jaza taala waxda. Naajaytuhu sinina wahdi waxda walin jaza taala waxda. Nee na man jaayante dama ak moom, dayaale ak moom siniina ay at, wahdi man dong, waxda moom dong. Li Sëñ Abdu Lahat ne woon fa mu doon ñaane ku naan amin nekku fa. Garibun la daa jundi la ida ca digg noon ya tumurankeeg wéet, kenn fettiliwut Sëñ Tuubaa. Yóbbaale wu dul Alxuraan ak xadiisu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñay wéttalam boromam. Rafiqi kitaabullah wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fi lbahri hina adur. Maddaliya sirral masuuna fi lxilaam man qaada lil qur'aana afdal al kalaam. Sirrul masuun ci biir sama xalima yi la ma ko Yàlla wommatale, moo ma wommatal Alxuraan ja gën gi wax. Xidmatu xayral aalamina adxalat fii kalkali asraaruhu fa daxalat. Liggéey Rasulullahi moo ubbi sama dënn tàbbal ca bóot yu dul jeex, man Serigne Touba. Liggéey boobu nag lan la ma jural? Salabali tawxiida wal fiq maa tasawufin man nuuruhu lii la maa. Rikki na tawxiid jox ma, jox ma fiq boole ca ak tasawuf. Maddali Allahu taala billadi maa laa yaraahu aqrabun wa ajnabu. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla jox na ma lool. Ki gën a jege di ko gis, ki gën a sori di ko gis. Xam nga lan lay mujje? Ki gën a jege lu koy yéem cey Sëñ Tuubaa, ka gën a sori cey Sëñ Tuubaa. Waaye li ko Yàlla jox, ki gën a jege xamu ko, ki gën a sori it xamu ko. Faraxtu sayyidal baraya bi xidam inda idaahu wa kafaani ma sadam. Ca biir noon ya laa bégale Rasulullah ci liggéey boo xam ne fegal na ma lépp luy juru yàqu. Waaye dammat neel xidmatu lil jundil kiram wa qaadalillah biha xayra maram. Nee na liggéey bi ma doon liggéey Rasulullah boole na ma ci jundullaahil kiram. Te xam ngeen ne bi muy wax ayesa minillaahu wa inda jeewali lii qaada ahlu badril xusula, am na xew-xew. Xam ngeen ne Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo wax ahlu badrin ne leen sama jaam bii di Ahmadou Bamba daan nam ma damaa nam ma jaamu te liggéey Rasulullaay noonam yii bëgg a dox digganteem ak lool, bis ni ki tey boole naa leen ak moom. Nee na ahlu badrin na ko radina wa qabilna, nangu nañ ko, gërëm nañ, bis ni ki tey noo koy senge ci lépp lu man doon. Ku yor lor jëmale si moom, ahlu badrin ñooy taxaw. Te yaakaar naa ci Sëñ Tuubaa ngay gisee koo xam ne saa yu nasaraan bi taxawee bëgg koo lor, ahlu badrin ñëw. Ba muy leeral yassara li muno la daa libar wari man qaada li maa xaaba an kulla wali, maa xaaba an kulla wali. Nee na bañ koy tekki dana ne mooy feeñug Rasulullahi ànd ak ahlu badrin. Keroog bañ ko laajee na ko ndax ahlu badrin gi feeñoon keroog Rasulullahi ca la bokk, mu ne moo leen jiite, moo leen jiite. Kon loolu dala ciy misaal mbir manam demee. Radiya anillahu wa rasul wa ahlu badrin wa atani suul. Yàlla gërëm na ma, Rasulullahi gërëm na ma, ahlu badrin it gërëm na ma, lépp lu ma doon sàkku di ko bëgg am naa ko. Mu jural ma lan nag? Mu ne darajati bilantihaay tartafi wallahu lii bilantihaay yanfa. Sama daraja du dakk. Ak darajati bi xayri makrin tartafi, ak darajati tànglu wa laysa tanxafi. Sëñ Tuubaa nee na sama daraja ci lu amuti pexe day yokk. Kenn mënta defal Sëñ Tuubaa promotion. Fi ne kenn defalul Sëñ Tuubaa promotion. Bu ñëpp deewandoo woon it, bu ndekkee fekk li Sëñ Tuubaa bëgg am. Kenn defalu ko dara, ndax la nga yor ba di ko defale moo la ko jox. Kon loo ko defal? Ku ko ŋàbbal xalima amul ba muy dem, ku ko ŋàbbal gaal ba muy dem amul, moom dong nga xam ne victoire individuelle la, uniquement moom dong nga ko am. Ba mu ñëwee nag ne sant leen li ma Yàlla bokk, maa xeexi woon, maa gañe, bakku leen fu mu neex, moo waral bakku gi. Bamba ko moom ak Sëñ Tuubaa moroom ak Bamba nangam nangam, loolu lépp bakku gi la, moo digle bakku leen. Bàyyeenu sag bi te moo daal. Moo tax ku ñuy wax a Seexu al alaama Seex Sidiya dana woon inna min ajabi xifzillah Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu tula muddati muqaalatatihi mimman aaduhu wa kasra quwaahum wa infraadihim an ahli almuruati wa muamalatahum bi kulli qaswa wa lam turazi an fi'latun yastahi min xakayatiha aw kalimatin yandamu alayha qat. Cheikh Sidiya nee na li ma gën a yéem ci Sëñ Tuubaa ci aar gi ko Yàlla aar, juróom-ñaari at yi mu ànd ak nasaraan bi ak wowu xol gi ne ci ñoom ak bañ gin bañ Sëñ Tuubaa, mësuñu koo awale fenn foo xam ne histoire dem na bañ rus koo nettali, kenn di ko dégg wala réccu dem. Màggal gii ni mu déranger Sëñ Tuubaa ni mu déranger adduna, bu gaa ñi xamoon ci Sëñ Tuubaa virgule génne nañ ko, waaye xamu Sëñ Tuubaa zéro kon amul taas. Riir mi am ci adduna beeg dëlëf dëlëf jiig, kenn ne fa Tuubaa di jiite, kum sant nga def, kum tere nga bàyyi, dee gën a la dund ngir boo déggee ndigalam tudd al muntaqo ku am kilifa, maanaam réew mi, adduna bi amul ku ci yilife sa ñoñ ni Sëñ Tuubaa yilife ñoñam amul. Kon buñ xamoon lu mën a séparer loolu def nañ ko, waaye Cheikh Sidé nee na li ma gën a yéem ci loolu mooy tey kenn mënta nettali lu ñaaw jëmee ko ci Sëriñ Tuubaa. Mu wutal ko nag aw lay wu dëgër wax ne lu tax loolu maanaam wa ma kaana min rabbul ibadi waliyihu wa maqdamu xayril anami li yaxsara. Koo xam ne yàllaay sa borom, rasulullaay ngay liggéeyal, doo perte. Sa Sëñ Tuubaa yàlla ak rasulullaay rek la nekkaloon. Walam taltafit fi sayri xayran walam tasal tara ana dikrallah ala wa arjah. Mësta dellu ginnaaw mukk ci xam ne li gën a kawe mooy yàlla rek mooy buur. Moo tax ba ko naar bay tagg dane laa taxjabul asbaabu anhu xaqiqatan intaahu fi zulamatiha man taaha yarda ida jarrat al umuru musallima ilman bi anna ilahu ajraha sayxun yara nafal anami farida fi dahrihi wa dakirina allah. Nee na Sëñ Tuubaa xamul sabab, lu xew yàllaa lay wax. Mu ne mooy koo xam ne bu mbir dalee ci kawam day gërëm ne yàlla. Sëñ Tuubaa nee na fu ma yàlla dugal da koo neex, lu ma génne daa gënul ci man. Mu ne waaye mooy koo xam ne buñ la doon laaj loo gis ci moom, nee na moom dafa def njariñul nit ñi nekk farata, maanaam nit ñi jariñu daa nekk farata ci Sëriñ Tuubaa, nga xam ne farata la jàppe nit ñi mën a jariñu, nga xam ne jikkoom dëgg mooy melo woowu. Kon taalibe bi gis loolu li muy xam mooy mu xam ne Serigne Touba wàcc na la ko waroon lépp jëf na ko. Serigne Touba la ko waroon ci mbind bind na ko, la ko waroon ci jëf jëf na ko, la ko waroon ci wax wax na ko. Kon lu des mooy nu nit ñu fas yéene lu nu war ci yooye nu fas yéene koo taxawee. Am pas-pas bu dëgër ci Serigne Touba, bañ a yokkat. Serigne Touba bam naan xusuur yi xallat wal ahlu ani tafaaraqat li maddaxi alladi anhul madihu xasiiru. Sëñ Touba genn kër la amoon bi muy dem ci géej gi mooy Touba. Daaru Salaam rafetal woon na ko maam Cheikh Anta Gaawaan. Touba rek la amoon ci kër, te 1895 tubaab bi daa joxe ndigal bu kenn dëkk Touba, kon ay këram gent. Bi muy ñibbi àjjana 1927 it jenn jumaa la bàyyi njaareem, muy jumaay njaareem, mu ne mooy misbaax ahlu sama wa najaatu ahlul ard. Waa asamaan lamp bi leen di niital mooy jumaay njaareem, waa suuf seenu texe mooy jumaay njaareem. Ni ngay xamee nangu payug yàlla, yàlla ni ngay xamee ni yàlla fayee Serigne Touba, li ngay xamee ni Serigne Touba wax ne payu yàlla gi agsi la nii, agsi la ci man te duutu dog mukk, toll ni yàlla du fi jóg. Dama ne genn kër la fi Serigne Touba bàyyi woon, benn dëkk muy Touba. Jenn jumaa la fi bàyyi woon ba muy dem. Waxuma jumaa yi ne ci feneen, waaye boo demee Touba fekk fa téeméeri jumaa ak fanweer yi julli ajjuma. Xanaa yàlla fay na Sëñ Touba. Te jumaay Touba bokk na ci lim ni saroon. Këram yooyu gent tey waxuma la ñu naan kërug Tiwaawan ak kër ga fa Mbooro, kër ga fa Mbuur ak kër ga fa Ndar ak, waaye dellul ci biir capital yi tubaab yi, fu ci gën a xumb, gën a riche, gën a seer, kër Sëñ Touba lay doon. Murid ya boole baylaat ya ak xaftaan ya ak garambubu ya ak maxtu ya ak curki ya, xës yi di riir, pancarte yi dox. Nasaraan bi laaj lii lu mu doon, mu ne xamaloon naa leen kat ne leen bis dana ñëw ma taxaw ci seen pénc ak seen kër ya na yàlla kenn la tudd leen ko wet. Waxtu wu nekk yaa ngi koy gis. Ñaata kër la ab Italie, États-Unis, foo dem ci àdduna bi kër Sëñ Touba yaa nga fa. Boo demee tey ci da ngay dem dëkk yoo xam ne boo demoon lu mel ni Côte d'Ivoire, presque mën nga ne région bu ne day am kër Sëñ Touba. Ci biir kër Sëriñ Touba yooyu na ngay dakkantele mooy néegub yàlla fay nekk, ñu fay jàng alxuraan, di fa defar aw nit, ganug lislaam gu ñëw foofa di sab daluwaay. Kon kat jihaad ji mu doon jihaad ak taxaw gi mu doon taxaw di liggéeyal yàlla, yàlla fay na Serigne Touba loola. Loola it nag yemu ca. Bis bi mu joxe ndigal ne na ngeen ma ci santale yàlla borom bi subhaanahu wa taala, bis boobu xoolal ni mel. Béréb bu Sëñ Touba mas a jaar, fitna ak coono fekk fa Serigne Touba, yàlla fekk na fa Serigne Touba, fay ko fa, may ko fa may yu dul dakk, May yu dul jeex. Demal tey Libreville, demal Mayomba, demal Lambaréné, xoole ci béréb yooyu Sëñ Tuubaa daan wéttali ko ak a wéet, di bëgg ndox du ko am, di bëgg lu mu denc du ko am, bëgg kum yónni du ko am. Tey lépp nooy na, foo dem nooy na, jumaa yaak sooroor yaa ngay jolli, murid yaa ngay riir, xasida yaa ngay dox. Yàlla fayee na ko Sëriñ Tuuba. Loolu mooy waral boo xoolee ci biir réew mi, boo demee Touba ñu ne la 28 kër yooyu kër Sëñ Touba. Nga wër ci goxi Sëriñ Touba, tey yaa ngi fi jumaa ju mel nii, béréb bu mel nii, ñu ne kër Sëñ Touba ci biir Tiwaawoon. Noonu ngay demee kër Sëñ Touba ca Thiès, kër Sëñ Touba ci na ba ci Ndakaaru. Ndam li mujj barki démb, Cheikh Mamadou Mountakha inauguré ko di Masalikul Jinaan. Ab pukkus la Sëñ Touba amoon Ndakaaru boo xam ne xotti bitee la ki rabb ci la Sëñ Touba doon taxaw, ay tànkam di riixe ak deret, ñetti guddi lekkul noonu lu may ci leeri boroomam. Yàlla fay ko Masalikul Jinaan. Kon atayta ni mal xal ba ansa kullama mada min ad-durri ma xawta zulama, jox nga ma nu ma fàttale woon lépp lu ma doon naqare, hectare yu toll noonu kon Yàlla fay na Serigne Touba. Màggal gi ñëw nag kasaalika ba ko sëñ bi di santaane bisam bu njëkk, kafeeg suukar lañ joxe woon, def ca am xar. Tey jii ñaata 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 la ñuy defal Serigne Touba? Li taalibe yi di waajale tudde ko ay safariyaat rek mën naa màggal. Ay bitse lañ ko ubbil. Murit bu nekk am pas-pas, am yitte ci fas yéene jëfal Serigne Touba loolu, ndax Yàlla fay na Serigne Touba ca lam doon sàkk, Yàlla fay na Serigne Touba ca lam doon wut ci ay guddeem ak ci bëccëgam yépp, te duutu dakk mukk. Yàlla ci boppam moo ko fayee Serigne Touba. Pay googu ko Yàlla fay nag, loolu mooy waral mu ne laanat niil xulub wal abdaan tuhibunul biidaan wa suulaan. Yàlla nooyalal na ma xol yi, nooyalal na ma jëmm yi, bu ma laajee ñu joxe, bu ma santaane ñu dem. Xoolaa déggoo barki démb Cheikh Abdoul Bachir moom Cheikh moom Cheikh sëñ Abdou Khadir li mu wax, jëfe ndigalul sëñ bi moom ñàkk suñ bakkan nu gënal bañ koo jëfe. Xoola boobu dayo ak boobu yegguwaay. Kon li lay tegtale mooy ab murit pas-pas moo koy jariñ. Mag ñi benn chiar lañ amoon, benn symbole, mooy lan? Lu sëñ Tuubaa bëgg dana am, lu mu nu sant danañ ko def. Moo tax Yàlla fayee Serigne Touba dëlëf dëlëf jii di am. Tey dama seetaan benn vidéo sëñ Mouhamadul Mountakha, am ku fa ñëw, ndeysaan. Xool sëñ Mountakha ci modeste gi, simplicité gi nekk sëñ Mountakha, laabir gi. Ba mu ñëwee wax nasaraana ma nopp, sëñ Mountakha di jot la ko, mu ngi jot na ko, ne ko merci beaucoup. Wala sëñ Mountakha ko ne ko merci beaucoup, mu ne ko sëñ bi ne merci beaucoup. Xoolal loolu sëñ bi, ay waa ji nañuy jàngat yëf yi.
Ndeysaan.
Ay góornóor ñoo jël si woon sëñ Tuubaa, Merlin ak Leclerc ñoo doon kiliyel si Amadou Bamba. Tey ay góornóor ñooy defi CRD di préparer sëñ Tuubaa bis ba daje ba amee woon. Kon Yàlla fay na Sëriñ Tuubaa ci jëf ji mu doon jëfal Yàlla, ci liggéey gi mu doon liggéeyal boromam. Pay goo xam ne nag ñépp a ca bokk, jaam ñépp xaj ca ci jëfi biir ak jëfi biti. Kon murit bi na déjjërle, ab murit day déjjërle, dara du la mën a convaincre. Xam nga ne lii dëgg yomb naa xàmmee lu du dëgg. Ba àdduna soso ba léegi ñuy màggal, màggalug daaw a dàq ren kenn mësu koo dégg. Màggalug daawa daaw daaw yéen ak ren lu taneegul nii te eggagul ci màggal gi. Daaw yii am amutoon, riir mi am amutoon, sëñ Tuubaa moo amut daaw a gën a neex. Maanaam daaw a gën a neex ren doo ko dégg, màggalu daaw a dàq ren doo ko dégg. Te sëñ Tuubaa moo waxaloon boppam ne wali siwaay yantahi dayxu zaman, xaw ma ko yëg kiris waaye man xaw ma ko. Jamono bu ñàkk amee, jamono dëgër ba kenn mënta am dara, bu ma laajee doyal.
Dëgg la.
Bu ma laajee doyal. Te économiste yeeg gaa yi këlkët ñëpp xam nañ ne dañoo nekk ci azma ghidaiya alamiya iqtisadiya, crise alimentaire, crise économique, crise mondiale. Waaye sëñ Tuubaa tey lay sànceem gën a riir, tey lay yitteem gën a mat, daraam taxawut, daraam dogut, feek Yàlla nga fi yëfi sëñ Tuubaa di wéy, feek ñu ngi nodd ko julli di wax Muhammadu Rasulullahi, mbirum sëñ Tuubaa kaw lay jëm du dellu ginnaaw. Te penkook sowu day dagg, gànnaar day ñëw, Misra day ñëw, Makka ak Madina ñëw, fan la ñu jëm? Ca si Amadou Bamba. Ndax tasiiru ilayhi naas sharqan wa maghriba, fa min raakibin barran wa min raakibin bahra, min ash-shaami jaa'atu wufuudu wa makkata wa min taybatin jaa'u wa jaa'atu Misra. Ñëppay fax. Fan lañ jëm? Ci si Amadou Bamba.
Kan la ñuy wuti Serigne Touba? Kan la ñuy jox Serigne Touba? Dafa liggéeyal Yàlla, Yàlla fay Serigne Touba. Kon nun lu nu gën a am yitte, te Sëñ Touba moo wax ne: rajaa man yuhibbuni muhaqqaq inda allazi lii amali yuhaqqaq. Yaakaar yi ki ma bëgg, lim yaakaar du tas, ndax man li ma yaakaar du tas. Kon ku yaakaar li yaakaar du tas, du tas mukk. Moo tax dogu rek ak yitte rek ak engagé rek ak bëgg rek, nañ fexe ba lépp di nu seereel. Waaye Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu, lu ko mayoon la mu am. Sëñ Touba moo waxoon ne egg naa ci sama xalima yi sax, bu ma bëggee sëpp di bind, mu ne ma bul fàtte Issa Diène nag waa këram. Lu ko ko may? Jëf. Jëfa ko ko may, jëfa ko mayoon loolu. Lu mu am fakku, lu mu am joxe, lu mu joxe du doy, te mës sa bëgg dara, mës sa denc dara, loolu ko mayoon. Mag ñi noonu lañ meloon. Xoolal Cheikh Ahmadou Diaw Paxa, sultaanul arifin wa maxdafatu xaarifiina, bi mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa, lu wax? Ataytu ko yaa qutbal wara mutaxayiba min al ahli wal awtaani xayraka naasiya wala ubaari bil baraya jamian ida gadibu wallahi in kunta radiya. Pas-pas bii lañ war a am, fii la mag ñi nekkoon. Pas-pas bii la mag ñi amoon. Fii la mag ñi nekkoon. Mag ñi fii lañ doon dund. Dogu gii lañ amoon. Looloo leen mayoon liñ bëggoon lépp ñoom. Ataytuka yaa qutbal wara mutaxayiba min al ahli wal awtaani xayraka nasiya. Bàyyi naa njaboot ga, faale tumay doom, faale tumay dëkkaale, faale tumay soxna, ñëpp baa naa leen ngir yow Sëñ Tuubaa. Waaye walastu ubali bil baraya jamian, faale wu ma nit ñi, isa xadibu bil mere wallahi in kunta radiya. Boo ma gërëmee Sëñ Tuubaa, ku mer yaa xam.
Sëñ Tuubaa.
Mag ñi looloo leen mayoon lañ doon wut ñu am. Maam Cerno borom Daarul Muxti daana wax ne Sëñ Tuubaa lu mu bëgg dana am, man Cerno lu ma sant naa ko def. Ab murid day mook doggu. Moom la mag ñi nekkoon, fii la mag ñi nekkoon. Mësunoo am lan yëg ne it te mag ñi dañ caa boole woon ngor ak dogu ak yitte ju toll ni lu mbir rëy rëy ñu xam ne Sëñ Tuubaa la. Lu mbir rëy rëy ñu xam ne Sëriñ Tuubaa la. Cheikh Issa Diène mii ma lay wax, mas naa wax moom Cheikh Issa Diène mas naa wax ne bu ma doonaatoon ndaw, bu ma doonaatoon ndaw, gisaat Sëñ Tuubaa, danaa ko liggéeyal ba sama yàpp yaram wi tàggaloog sama yax. Kon jëf mooy dimbale ab taalibe. Jëf mooy tax ab taalibe yegg fa mu jëm.
Micro bi saa yi gars yi ba laal ñu fil bi son. Lii mën na laal ñu fil gi de. Ah, lampe yi mi ngi tàkk.
Kon pas-pas mooy jariñ ab taalibe. Nañ dàkk mag ña. Mag ñaay sunu royteef, mag ñaay sunu dàkkuwaay. Lépp lu as gor di man, baa nga di ko am, baa nga di ko xool, baa nga di ko doon, mag ña doon nañ ko, waaye jaay nañ lépp jënde ko ngërëmul Serigne Touba.
Ñun saa su ne nga dugal ko màjjal ci kër gi, ci jumaa ji ñu àggale ko.
Kon nun warunoo dàcc waxtu wu ne suñ yitte mooy war a doon Serigne Touba. Foofu rek la mag ña jóge woon. Sëñ Moustapha Bousso mii loola rek la bëgg. Jataay bii jataayu Sëñ Touba la, ñëpp a ko bokk. Lu ñuy defal Sëñ Touba la, ñëpp a ko bokk waxtu wu nekk. Loolu nag bu amee, ab taalibe day fexe ba gaalu Sëñ Touba gu ubbi ku ne daraam dem ci. Wago wala romb, fexeel ba mu yóbbaale la dara, ndax fa ñu jëm ëllëg dara du fa doy, te amul lu gën a wóor tàbbal sa yëf ci gaalu Sëñ Tuubaa. Ndax lu daay takk-takk bàyyi kuréel, te kuréel moom mooy sëñ bi, ku ci làqut rek mucc. Li kulli man bi yata'allaqa naja min kadri dunya wa fil yawmi naja. Te am murit lu koy tax a yees, loolu mooy njariñam. Kon nag sëñ Moussa woote na, man ay yitte yu bari ci laa nekk yu xat ci man, waaye jëmmi sëñ Moustapha mii jaral na nu bàyyi yitte yooyu ñëw. Jëmmi béréb bii nu koy defee it di kër Serigne Touba gii nu nekk, jaral na nu bàyyi yitte yépp ñëw wuy si ko, ñëwit fekk si ko, ndax noonu la war a demee.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد.